Asalaamaaleykum mbokk téléspectateur Wassare Société, gannaaw bañ leen nuyoo di leen ziar di leen jaajëfal yéen ñi safoo di seetaan Wassare Société à chaque fois. Comme niñ koy defee saa su nekk, nee naa la bu dara amee dañuy def li nga xam ne nag mooy déplacement dem ba fi nga xam ne nag foofu la mbir mi xewee pour ñu andi leen ay leeral. Ñu waxati rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, am beneen bakkan bu rotati fii nga xam ne nag moom moo di Bayakh. Tey nag ñëwoon seet si ay jegeñaalem ki nga xam ne nag moom lañu faat, mu wuyoo ci turu Malick Gueye. Moom nag nekkoon ab gone goo xam ne nag da doon liggéey. Moom nag ci loolu la ñëw seen kër ndogu ba pare mu génne nag lañ ko daal di faat. Ci loolu dinañ dugg ci biir kër gi nag waxtaan ak ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ay jegeñaaleem. Ñoom nag ñu wax ñu ki nga xam ne nag moom mooy Malick moom moo di kan, ak ki nga xam ne nag moom moo ko faat kan la, ndax xam nañ ko wala xamuñu ko, ak Malick ci yan anam la ñàkkee bakkanam. Ci loolu nag mbokk yi ñu dugg ci biir waxtaan ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ay jegeñaaleem, ñoom nag ñu andi ñu ci ay leeral. Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Baa ñu fàttali tur beeg sant bi.
Abdou Diagne la, nekk jar kii nijaay si Malick Gueye. Malick Gueye sama jarbaat la, sama mag bu jigéen moom moo ko jur.
Abdou, gannaaw bañ la jaalee ki nga xam ne nag moom moo di Malick, tey ji ndax mën nga ñëw laat ci mbir mi naka la demee?
Mbir mi ni mu demee, sama surprise, bett na ma trop comme ni mu bettee ñëpp, comme tout le monde. Environ Malick Gueye ñëw na kër ga ay booru 20 heures, 21 heures, entre 21 heures, 21 heures 30. Léegi ñëw na ba julli ba naafila, ay entre 21 heures 30 yooyu ci la génnee. Fekk maa ngi ma bàyyi, maa ngi seetaan télé sama néeg grand bi. Après mu génn, ma toog ay 10 minutes yooyu dugg sama néeg, man ak sama ñaari copain ñuy waxtaan, sëñ Mbaye ak Ahmed Dia. Nes tuuti sama doomu nijaay bi Modou Sarr ñëw fekk ma foofu, fëgg ma, ma génn. Pour man dafa ma soxla, mu ni ma nee nañ ma Malick lañ jam fee. Ma ne ko Malick léegi la fi génne? Mu ne ma nee nañ moom lañ jam fee te jam bi metti na. À ma grande surprise, ma ne ko nañ dem xool yi, nañ dem. Avant muy génne, même pas 2 minutes avant ñuy àgg, ñi ngi woowaat Modou ni ko booy bi dee na. Si laa dawee man tamit wàcc leen si ginnaaw ñu ma daw ñëw. Pour man ce n'est pas vrai, mooy muri fekk muy moom. Lii laa ci am. Après man leen ana ki ko jam, ñu ne ma mi ngi nii ci biir oto gendarme yi. Lii laa ci am. Fekk gendarme yi ñëw na, parce que gendarme yi ñi ngi monté Carrefour, ñoom lañ njëkk a woo avant que sax ñun ñu koy yëg. Ñoom lañ njëkk a woo, ñu ñëw couvrir kooku, dugal ko ci oto bi. C'était trois gendarmes, chauffeur bi ak ki nekkoon ci ginnaaw ak l'autre ki nekkoon ci biti taxaw di leen couvrir. Ci lay ñëw man ak Modou sama doomu nijaay bi, jarbaat bi mu ngi nee toog sax, ñu attaqué leen, attaqué oto bi. Ci la benn gendarme bi ni morom ji dawal, ci lañ taal oto bi daw. Ce n'est pas intention que ne ñun dañoo ñëwoon pour gendarme, c'est juste que ñun ñu ngi visé woon kii bi, le mort, la kii nii, le criminel ki nga xam te ne moo def loolu. Ñun kooku lañ soxla woon, parce que moment boobu on a sentir nañ lu dul man ni mu def kii ñu def ko, parce que on ne peut pas imaginer une personne jóge si yow même pas 30 minutes, ñu lay woo téléphone naa la dañ koo jam, yow ngay jóge sa kër avant ngay àgg ñu lay wax ni la dee na. Ci diggante bi même pas 5 minutes la.
Mën nañ xam ndax ñoom ñaar dañoo xeex wala da ko doon agressé?
C'est ça mon problème, parce que ñun bi mu fi jógee daa génn, man mënuñoo xam dafa romb ñu agressé ko, mënuñu la wax lii la wala laa la. En tout cas l'enquête mi ngi fi, moom moo ñu mën a wax leer, parce que ñaari témoin moo fi nekk, benn bi dee na, beneen bi mu ngi lan mooy ki ko jam ak l'enquête de gendarmerie. Parce que man je me suis dit que ni bu ñu waxee dëgg rek, ñi téye kooku noonu, la kii nii, le criminel, ñi ko téye ba gendarmerie ñëw, pourquoi pas mënuñu wax lan moo xew. Kon c'est-à-dire parce que ñoom am na ñu ko téye ba gendarmerie ñëw, léegi ñooñu anañu? Parce que ñooñu pour man ñooñu même bu Malick deewee, ñooñu ay responsable lañ, ay témoins lañ, parce que diggante bi gaaw na, gàtt na gàtt boo xam te nii loolu waru fi mën a am. Kon c'est déjà, man je me suis dit que ne comme si que c'est déjà préparé.
Maanaam benn coup monté nga ko.
Waaw, comme si que benn coup monté wala benn agression wala dara. Parce que boobu amul problème, musul am problème ak kenn. Julli na gee naafi la doog a génn. Une fois que ñii ñëpp loolu lañ ci am, kenn mënu la ci wax lu mu doon.
Ki ko faat instant mu koy faat bu fekk mu ngi ànd ak sagoom wala xamoo ci dara?
Waaye ki julli na génn naafi la génn, même pas 30 minutes nga naan.
Ki ko rey?
Kii ko rey, je ne sais pas, parce que man awma accès ci moom, gendarmerie mooy ñu accès ci moom, dañoo daw ak moom yóbbu ko ba jusqu'à présent amuñu accès ci moom. On ne peut pas dire que ni dafa man, on ne peut pas dire que ni agresseur ou pas, parce que l'enquête waxuñu dara, te ñun aussi du ma accueillir nit ki ni ko da ngaa lii woon wala. Je me suis dit que ni daal nee nañ moo ko jam, ñoom lañ te gendarmerie yi ñëw daw daw ak moom yóbbu ko. Lii lañ ci am.
Sapeur yan heure la ñëw?
Sapeur man pili on a, parce que affaire mi ngi am entre 22 heures yooyu noonu.
Sapeur bi ñëw foofu 1 heure du matin jot na. On a patienté plus de 2 heures de temps et plus, une heure passé na. Te il a fallu que ñun ñu yëpp Malick ci benn kii nii, benn L200, obligé dajeeg sapeur pour wut lu gaaw, dajeeg moom fay rond point garage. Ñu jokkoo, après ñu wàcce ko, dugal ko seen oto. Parce que boobu monsieur le maire, elle était là, mi ngi foofu. Ak gendarmerie, ñoom ñoo indi oto, ñu indi ko, ñu yëpp ci L200 bi yóbbu ko.
Maire ñëwoon na?
Monsieur le maire mi ngi fa woon. Il était là, mi ngi fa woon. Avant sapeur di ñëw ba bi sapeur ñëwee, mi ngi fa woon.
Ñu gis ne nag insécurité bi bëri na ci koñ bi, ak ki nga xam ne nag moom mooy maire ñëw na nekk témoin ci mbir mi. Moom instant bi yan jéego la ci def?
Man je me suis dit que ni lii nii c'est pas la première fois. C'est des répétitions, même pas moins de un an lañ fi defoon nii.
Mu njaga.
Waaw, même pas moins de un an def nañ ko fi. Avant loolu it amoon na fi. Kon c'est-à-dire lii nii c'est des choses yoo xam te ni dañ koy négliger, mais xam nañ li fi am. Muy maire, muy lépp, parce que mënuñ fee rey sa benn village même pas moins de un an kenn nga xam li fa nekk. Waroo mën a bàyyi ba luy di fi amaat. Muy maire, muy lu mënti doon, ah dañoo muy dañoo, je ne sais pas, du ma ni dañoo def lu ñu war a def, mais je me suis dit que ni dañoo négliger loolu. Par prostitution am na de, c'est validé, dañ ko kii de, mais ak milieu bi nga ko war a defee, man ak milieu bi nga ko war a defee en même temps, ak milieu bi da ngay nekk ci biir, ñi la soxla ñoo fekk la fa. Mais c'est du harcèlement, da ngay tomb ci mbedd ñu lay woo.
Ñoo lay wax?
Ñoom ñoo lay woo.
Maanaam ñi nga xam ne dañuy jaay seen bopp.
Ñooy ña lay jaay, muy ñag yi, muy ñooñ. Bëccëg boo fa romboon ni bu du woon ak motif wala dara ni da ngay romb ñu lay woo. Te c'est pas des lieux pour prostitution, dañ ñëwoon lii ay lieux la, ay kër la. Kër amoo droit def ko fa, parce que fii nii da nga fa dëkk yow, da yéen ñeneen dañ fa dëkk. Ça ne peut pas dire que ñi fa dëkk ñëpp loolu lañ bëgg, wala waa village boobu yëpp loolu la ñuy def. Kon on ne peut pas autoriser, on ne peut pas comprendre que yow nga ni ko def ñu bàyyi leen ci. Da ngay def des fois y a des problèmes day am, ñu ramasse car ñëw ramasse yóbbu, même pas une semaine ou bien quelques jours ñu commencé waat nekkaat.
Commencé waat.
Kon c'est mu nekk noonu, c'est des choses yoo xam ne c'est négligent.
Dëgg la.
Man je me suis dit que noonu lañ ko jàppee, muy maire, muy ñëpp xam nañ ko, parce que xam nañ li fi xew.
Dëgg la.
Muy gendarmerie, muy ñëpp xam nañ li fi xew.
Dëgg la. Yan témoignage nga ñu mën a andil ci Malick?
Malick, comme li la ci sama nijaay wax ak keneen. Premièrement, c'était quelqu'un koo xam ne nii waxtu du ko raw.
Macha Allah.
Même bu dul woon weeru koor bi, waxtu du ko raw. Bu julee woon pare, mën na toog ci pour ci sijaada bi ay plus de ay 10 minutes wala 15 minutes. Des fois dañuy soxla sijaada bi sax pour julli, mu toog fa di wér. En plus amul ak kenn wax, parce que ñu bari dañ naan du wax, parce que amul rek nit problème, du wax sax. Mën na ñëw ba dem, du wax sax. Maanaam doo ko romb, mosoo ko romb fi xuloo wala nga ñoom ñu woote ko fenn ndax kaay la xool Malick mi ngi xuloo wala dara, di jamais du jamais vu. Amul ak benn nit problème. Loolu laa xam ci moom. Sama jarbaat la, mais amul ak kenn problème.
Macha Allah. Macha Allah.
Ba ci waa kër gi ñii ñëpp, tout le monde, ñëpp loolu lañ xam ci moom. Liggéey, amul fa kenn problème.
Macha Allah. Moom ñaata at la am?
Loolu laa ko xam. Malick 2023.
2023 la.
Il n'a que entre 22 ans, 23 ans.
Jot na am soxna?
Amul dara.
Amul soxna, amul doom?
Amul dara. Moom mooy topp ci taawu yaayam, ndax taawu yaayam kii la, Pape Gueye. Maa sànq dañoo nekkoon noonu Bambilor fee ci rob bi, fa laa ko bàyyi nii ñëw nii.
D'accord.
Mooy taaw Malick, moo ci topp. Ci côté yaayam moom mooy kii, moo topp ci taawam. Lii lañ ci am.
Dëgg la. Loo koy ñaanal en tant que nijaayam?
Malick mënuma ko ñaanal lu dul li ko jullit ñëpp di ñaanal, parce que koo dégg yow nit, li gën a rafet rek mooy nga dee en tant que ñëpp di la seedeel sa mbaax, ñëpp di la seedeel sa jullit. Kon donc mënuma ko ñaanal lu dul li ko jullit ñëpp di ñaanal, muy Yàlla xaare ko àjjana, teeru ko ci yërmandeem, ate ko aussi ci yërmandeem ak mboolem kum fa fekk.
Allahumma Allahumma amiin. Allahumma amiin.
Loolu daal moom sama kàddu bu mujj mooy injustice bi li am fii nii, maanaam négligence bi am fii nii, muy Bayax, muy yeneen village yëpp, mais particulièrement Bayax, ñu taxaw ci, état taxaw ci, wala bu ci état taxawul, parce que jeunes yi bu ñu fajalee seen bopp, gis nga li fi am manifestation. Mais donc nag ngay manifester, ngay jàpp jeunes yi di leen tëj, te avant loolu am na lu ko gënoon a gaaw, mooy jël ñi koy def. Sama kàddu gu mujj mooy ñu jàppale jeunes yi, parce que maanaam ñu defal leen liñ bëgg balaa que jeunes yi defal seen bopp, parce que bu ñu ko defal seen bopp day mettiwaat ci jeunes yi. Donc dina metti ci ñeneen ñi, ci dëkkandoo yi wala boog ñi fa dëkk, mais dina metti ci jeunes yi, parce que jeunes yi lañ ci jàpp tëj. Léegi nag li gën mooy ñoom ñu def li ñu war a def, moo ñu écarter jeunes yi li ñu bëgg. Kenn néew ñu leen bu kenn dëkk.
Mais c'est des prostituées, jaay sàngara bi ak yooyu noonu, nañ ko defee ci auberge yi ak baar yi ñu ko war a defee. Ñu bàyyi suñ dëkk bi ñu koy defee, kër boo dugg naan, kër boo dugg fekk fa ay ñàkk wala dara. Ñàkk lu muy def fii, ñàkk bu jigéen amul fii, ban liggéey lañ fiy def? On se dit la vérité. Fii ana usine bu ñàkk di liggéeyee fii wala dara? Guddi nga leen di gis, doo leen gis bëccëg, doo dox ba gis benn, wala boog bëccëg boo demee seen fii seen liggéey nga leen fekk. Lu ñu fay def? Ban travail moo fa nekk? Do auberge kër, ban travail moo fa nekk? Guddi nga doo leen gis fenn ci benn usine boo dégg benn activité fii nga ñag bi lii lay liggéey, doo ko gis fenn. Kon sama kàddu gu mujj mooy ngir Yàlla na ci autorité jàpp, en commençant par maire, parce que moom moo fi nekk, commandant, ñoom ñëpp, préfet, ñu jàpp si, parce que jeunes yi lii nii sonn nañ ci, maar nañ ci. Lii daal mooy sama kàddu gu mujj.